Acca mbokk yi, maa ngi leen di béggee. Maa ngi toog ak jàmbaar joo xamante ni tey moom dafa soppeeku, xàmmeewu ma ko, Thiam.
Baye, bu ma woowee jàmbaar, wax naa la ko, danaa la bu ma woowee jàmbaar, dama woowee góor yàlla. Waaw, man góor yàlla laa. Jàmbaar yaa ngi fii. Yaa ngi dégg. Di sol ay yére yi am valeur te kenn amu ci valeur. Même sama jàmm.
Góor yàlla yi.
Lépp te yàlla tax lay doon. Jarul muy sol lu nice wala muy def, nay def lu xol bi set wicc lay def. Li nga xam ne si xol lay jëm, mu def li nga xam ne moom la ko yàlla bindee, muy yëfu góor. Même sama jàmm waay, ma wat def góor laa def, damaa watu. Ma jël beneen mode. Watu nekk beneen monde.
Doo nitu dara.
Waaw, maa ma naan café.
Mais Thiam, tey damaa bëgg ñu waxtaane actualité làmb. Ndax am na combat yu fi jot a jaar. Ay combat yu neex, Diop 2, Liss Ndiago. Seetaan nga làmb ji?
Waaw, gannaaw baatu onze billah bismillah inna wali yàlla, di gërëmaat ñëpp, di santaat ñëpp, di xam nga di wax alhamdulilahi rabbil alamin, mooy li gën a li ak li njëkk quoi. Lamb yi jot na fi jaar, alhamdulilah, romb na. Diop 2, Liss Ndiago, que le meilleur gagne, que le meilleur a gagné, muy Diop 2. Yàlla di ko félicité, di ko ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Di wax Liss Ndiago di courage ak làmb ngi si kanamam, lu nekk mën na ko am si làmb. Liss mooy Liss monde, Liss mondial, Liss gars yi ba ko bëgg. Barke yàlla, Liss moom gars yi ba ko bëgg. Man maa ngi fàttaliku benn anecdote. Ñun Tapha Mbeur doon bëre Mor Kankang quoi. Xam nga gars yi defoon signature bi Sorano. Ñun ñu ngi ñëwoon, man, Tapha Mbeur ak ñaari personne quoi. Comprendre nga? Mais après ba ñuy génn, ñun ak booy dañu amoon benn attroupement foofu noonu, xam nga, ñun ak booy Mor Kankang yi. Mais Liss moo ñëw, xam nga, dugg si biir, yokku ñu doole, xam nga, ba booy yi xam mujjee ras dem seen yoon. Te kooku dafa def, xam nga, jour boobu man dama bàyyi acte boobu noonu xel quoi, parce que nit ku baax la. Su ko neexoon moo ne romb dem yoonam, mais dafa xam ne ñun dañoo néewoon, te instant yi bu ñu seetaanee booy dinañ ñu, xam nga, bu ñëw dugg si biir. Barki yàlla, man jour boobu ba léegi, billaahi, loo tax ma jàpp Liss Ndiago. Ba ak bi ñang baalo nii amee problème mu, xam nga, bàyyi lu bëri, seetalu ma ko ngir dara nag, wala may wax si moom pour yërmande wala tous. Dafa ma jëf, dafa jëf sama kanam quoi, ma gis, moo tax may wax. Moo tax ma koy ñaanal aussi mu am jàmm fu mu mënti ne. Xam nga, yàlla defal ko jàmm, te ko wax ni Liss ñaaxoo dara si làmb. Làmb ngi sa kanam, làmb mën a may lu bëri. Ñi la bëgg bëri nañu. Barke Sëñ Fallou, jàmm si yow. Et Diop de tamit, yàlla na ko yàlla defal jàmm tamit, xam nga. Ndax li muy def stade tamit moom loolu, macha allah. Ku nekk am nga rêve am mbër bu mel ni Diop 2 quoi, indi ko sa koñ wala, xam nga, muy suqali làmb, xam nga, làmb soxla na ko mel ni Diop 2, macha allah.
Ci baatu muy suqali làmb ci laay ñëwee. Mu mel ne làmb dese naa suqali ko ci jamono yu nekk nii. Ndax ni làmb di doxee, est-ce que yaa ngi koy gis?
Làmb dafa perdre ay valeur am bu yàgg, te gars yi bàyyiwuñu si xel. Bëri woon na ay promoteurs yu fi nekkoon di tëgg quoi, presque kenn déggatu leen. Te bëri na ay promoteurs yu bàyyi làmb, am na promoteurs yi ñëw. Niñ bëggee defee làmb léegi dafa nekk noo xam ne kenn xamul business la sax. Mais kenn xamul jaayam mbedd la. Kenn xamul jaayam biir kër la, kenn xamul jaayam live la. Làmb daal dafa mel ne jaayam TikTok la léegi. Làmb, waaw, làmb TikTok la. Làmb TikTok nga koy jaayee, làmb TikTok nga koy defaree say affiche. Gars yi di ko tëgg, nga koy gis di ko tëggal sa bopp naan lii neex na am neexul. Tey naa surum lem doom.
Te ñenn ñi leen koy jox ñu koy gérer.
Waaw, te làmb bàyyi, xam nga, dafa am ñeneen mbër yu nekk si biir làmb. Kenn ay 17 000 licenciés quoi, yoo xam ne ñu ngi yor seen licence. Ku ci nekk war nga mën a mos quoi. Maa ngi gis ay promoteurs yuy tëgg ay journée mercredi, jeudi, vendredi pour booy ndaw yi, xam nga, di suqali làmb, te ñooñu dañuy ñëw, am nañ ay supporters, gars yi dañ leen gëm. Làmb yëfu gox la tamit, mais am na gox yoo xam ne tamit am na ñeneen ñu ñu bëgg, ñoo xam ne fa lañ jugee quoi. Mais nañ defaraat làmb, image yu làmb. Comprendre nga? Combat yi neex na lool, ni ñu koy tëggee neex na loolu quoi, neex na. Mais ku ci nekk nañu xam ne lii mooy la amateur yi bëgg. Gars yi defee ko noonu, voilà. Mais teewul nag nga bëgg a defar sa camp, defar sa carrière, defar carrière benn mbër, benn yàq sa mbër yàqu, nga bëgg a jël beneen mbër teg ko sa kanam, te mbër boobu bu demee ba amatul couronne bi, fee nga koy jël sànni ko fa. Yow sa mbër ñëpp xam nañu moom la yàgg ko affiché, mais tey jii dem nga ba xam ne amatoo mbër bi, mënatu fi dara, nga jël mbër xam jël raxam teg ko sa kanam di ko bëgg a liggéeyee.
Ñan ñoo def loolu? Ñu def loolu?
Waaye yow, waa CAF.
Ñuy kaaf.
Waa CAF de léegi indi nañ seen benn, indi nañ fi benn Algérie lañ fi indi woon, Algérie mënatul dem, ñu indi Maroc.
Ñu indi Maroc ah.
Waaw, instant yii de moom. Garaaw dañ leen ko nangul rek.
Mais Thiam, ñu gis Franc.
Waaw.
Bëree Eumeu Sène daan ko. Bëree Tapha Tine daan ko. Toog di xaar roi. Roi bi ñëw dévier ko. Est-ce que loolu noonu la waroon demee wala?
Làmb bu du affaire de roi léegi wala affaire de couronne.
C'est bien beau ñu jël couronne bi jox ko roi bi, mooy ki ko mérité, ki nga xam moo nekk au première. Loolu nangu nañ ko, muy Sa Thiès. Mais làmb ci Franc, kenn du ko seedeel dara. Franc, kenn mënu ko seedeel dara wala ngay wax si moom kii la war a bëreel wala kii la war a bëreel wala Franc. Franc amul lu muy bañ si làmb. Wala xam nga li ma la wax. Ñu jox ko méritam si làmb rek a des. Méritam mooy maanaam ñu jox ko, nangul ko si làmb. Te ñëpp xam nañ kuy Franc. Jar représenté.
Loolu laay wax nag, est-ce que loolu desut? Dafa mel ne léegi daa am nun koy kii.
Non, dafa fekk ni rek nu mu demee la, maanaam xam nga Franc même bu bëreewul couronne roi des arènes, am na yeneen mbër yu mu war a bëreel.
Comme yan pour l'instant nii?
Instant yi ay Siteu yi fi, Boy Niang yi fi, après ay Reug Reug, comprendre nga. Képp ku ko làmb booleel, ñi nga xam ñu ngi nekkaat ci suuf di ñëw, ay général Malika, Thiatou Yoff mi nga xam ne Franc daanoon na ko. Làmb mooy dem daal, mais làmb du benn genre équipe wala benn clan.
Daa mel ne loolu la.
Waaw, làmb dafa mondialisé, làmb monde lutte, maanaam ku si ñëw xaj nga si. Mais soo jëlee yow li nga jël ne man fii laa yem, dévier nii jaar yoon bi, kii jël APH, kii jël yoon ci kaw. Xam nga da ngeen di egg fi ngeen jëm rek, waaye xam nga doo leen bokk fi ngeen di jaar. Noonu la demee. Ñii dañoo, waaw, moom dafa jël tout droit bi. Gars yi xam ne ku ci dugg si tout droit bi, ligne tout droit bi, da ngay am problème. Ñii jël ay ligne courbée, ñii ligne ombilicale, ñii ligne verticale.
Tout droit bi arrangé wu leen.
Non, laay la laa ñii ko ñii clignoté gauche jàdd droite rek.
Ñen ñoo
ñii laay Franc Émile François Gomis la ligne droite bi la jël de. Gars yi ku bëgg a dugg si ligne droite bi fekk ko fa, waaye ku bëggul jël da nga jël ay ligne courbée ak ligne ombilicale ak ligne verticale ak ay parallèle ak ay.
Mais ci am, est-ce que Franc war na bëri, waroon na bëreeg beneen adversaire bu dul roi des arènes?
Mais Franc moo bëreeg Eumeu Sène daan ko. Ada Fass bëreeg Eumeu Sène daan ko. Franc ñëw bëreeg Tapha Tine daan ko. Ada Fass bëriwul ak Tapha Tine daan ko de. Analyse lamb moom loolu la. Dafa fekk ni déggoo ma la wax, ligne droite bi moom ku ci bëgg a bokk di nga jëm ci droite bi, mais ku jël ay yeneen ligne comme yi ligne yi ma tuddoon léegi léegi, doo taseeg Franc.
Kon Sa Thiès dafa daw Franc.
Daw ko de, daa wiiri.
Daw ko daa.
Daa jaaru koñ.
Mais est-ce que lii tamit baax na ci Franc, dina tax Franc am combat bi fee tamit?
Ah, boo yaa ngi fi ñu bëgg a bëre, dinañ bëre moom incha Allah. Ñu xam ne làmb ak ñoom boole na la, nañ ko ñëw jël rek. Parce que boo mu kenn mënatul wax si làmb Franc Sa Thiès ba mu taxaw fu mu toll nii. Ndax làmb Ada Fass Franc taxaw, kii Ada Fass Sa Thiès taxaw na. Gars yi day nangu. Ñun tëgguñu làmb, gars yi ñoo yor seen xaalis tëgg làmb. Xam nga promoteur bi tëgg Modou Lo roi des arènes, récupérer couronne bi fët fët, am mbërëm. Bàyyil mbër bi dem si yeneen mbër wala si yeneen promoteur ñu tëgg ko. Moom mu jëlaat mbër boobu fët fët tëggaat rek ko beneen combat, te en 2000 si 2026 lañ koy bëreewaat. Xam nga kooku bëggul bàyyi li ñu yor ñoom. Ñoom li ñu yor waa CAF. Li ñu yor ñoom ñoo ko bëggul bàyyi.
Voilà.
Waa CAF nañ bàyyi seen mbër yi génn, promoteur yi tëgg lañ. La moo tax mun ñu bàyyi mbër bi nooy 5 avril. Avril mai dugaguñ sax si mai.
Ñu wutal ko combat.
Waaw, utal nañ ko combat. Mën nañ ko utal combat, mais mën nañ bàyyi tamit yeneen promoteur démarché yeneen combat, parce que amoon na aérobie bi quoi tamit. Wala xam nga li ma la wax, bu fekkee nag yow yaa tëgg mbër bi. Mbër bi nga soxla. Bu fekkee couronne bi nga soxla woon. Léegi moom mbër bi ngay boole téye. Comprendre nga? Léegi gars yi di boole mbër bi ak couronne bi téye, ñoom dañ ciy liggéey si mbër bi, liggéey si couronne bi. Ñun nag loolu, ñun suñu promoteur yi defuñu woon loolu. Dañ jëloon mbër bi di ko jox liggéey, jël couronne bi teg ko en jeu. Wala xam nga li ma la wax, mbër bi mooy liggéey xaalis, couronne bi nekk en jeu si diggante yooyu. Mais promoteur yi boo jëlee nag couronne bi ak mbër bi moom, yaa xool nag ngay jaayee say client ko la neex.
Mais ci biir loolu, mu amoon polémique bu fi amoon ci Modou Lo ak waa CAF, ni nga leen ko tuddee. Ah, léegi mais keroog gis nañ ni ci Modou communiqué. Ñi ne woon Modou du ñëw, du solal booy bi couronne bi. Ñu gis keroog ni Modou doxale muy lu rafet.
Modou Lo, loolu moo ko war. Loolu mooy wareef doomu aadama, maanaam nit kuy mépp ku nekk si wàllum monde sport ak maanaam jëflanteeg doomu aadama. Si soo leen paree si li ngeen di jëflante, ngeen sàmm diggante bu rafet. Nga mën a wax si moom si wax ju rafet. Xam nga def ci moom acte yi nice. Modou Lo moom moo ñu yar. Xam nga li ma la wax. Moom mooy sunu référence. Moom mooy sunu nit, moom lañ bëgg ñun. Comprendre nga? Moo ñu bëggaloo képp ku nekk Parcelle, Grand Médine, Cambérène, Cambérène, Parcelle, Grand Médine. Waaw, parce que moom moo boole loolu noonu. Comprendre nga? Ñun amuñu loo xam ne sax dañ koy jéem si moom naa ko waxal lii wala defal lii. Modou Lo mosoo gis mu tontu benn journaliste. Mosoo gis mu génn di wax si benn Su lu dul muy defar. Ci loolu la ne. Te loolu lañ ko xamee, ci loolu la ñuy dem. Léegi nag en cas waa CAF jeex na, ñoom contrat moo ñu lié woon, contrat bi jeex na. Modou Lo ngi noonu. Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Bu amaatee ndam ya, bu amaatee combat, Yàlla may ko ndam.
Mais ni nga koy waxee, waa CAF bëgg noonu tëggalaatal Modou Lo, est-ce que yéen nangu ngeen ñoom ñu tëggalaatal Modou Lo?
Sa waay, Modou Lo moom moo yor carrière am. Xam nga ñun ñii dañuy bëgg maanaam ni ñu koy bëggee, maanaam ak fi ngay toll si mbëggeel ak fi ngay toll si tristesse wala si émotion wala si amour. Ngay waxee xol wala ngay waxee benn kii nii, fugg bii nii. Comprendre nga? Mais Modou si jëm boppam, moom moo la gën a xam li mu bëgg, moo la gën a xam li mu war a def. Comprendre nga? Moom mbër la, promoteur lay xaar bu mu tëggoo. Ku ko mën tëgg mu ñëw bëreel la, loolu mooy wareefam. Mais amul ñun ñoo ko war a jox décision naa ko mbër bi, promoteur bi ne la tëgg promoteur bi, parce que promoteur yëpp yàgg nañ ko tëgg. Comprendre nga? Moom mbër la, ñun dañ koy bëgg ak mbërëm bi mu doon. Xam nga li ma la wax? Bu si demee ñu ànd seeg moom, bu si ñëwee ñu ànd seeg moom, di ko yóbbu, di ko indi, di ko yóbbu, di ko indi, di ko teg, di ko teg, di ko jëlaat, di ko jëlaat, di ko, waaw, di ko yóbbu. Xam nga noonu la demee. Ñun moom daal, moom lu mu def léegi neex nañu. Waaw, parce que xam nañ valeur am ñun. Ba monde entier ñëpp xam ko. Kon Modou Lo amul loo koy seedeel. Ñàkk koo weexal weex na, weexal ko mu taxul mu bañ a weex. Modou Lo weex na taal.
Taal taal kay. Waaw. Mais ñu gis Diop de laaj na ko. Tamit dégg nañ ci suuf ñu ne ñi ngi dox kombaam ak Siteu.
Loolu yëpp ay diabolisation la. Comprendre nga? Diop de bu ko neexee mu laaj Modou Lo parce que ci làmb la nekk. Comprendre nga? Mais tamit na xam ne avance boobu dugg na ko bëree rek moom.
Ban avance?
Boobu bi mu jël.
Daa jël avance. Diop daa jël avance te.
Waaw, yow ñun dañoo bëre la Diop de. Diop de moom instant bi na bàyyi Modou Lo, mën a bëre Modou Lo, mais amaana du si du léegi quoi.
Daa taxaw de, daa mel da ngeen koy dévier de.
Talfa ngi fi. Talfa mu ngi fi.
Mais est-ce que combat Diop de Modou Lo gëntan?
Diop de Modou Lo, yow man ñun duñu wax bañ nañ ko de. Mais Diop de Modou Lo, yow xam nga ni jekkul quoi. Barke Yàlla, Diop de Talfa moo gën a jekk. Gars yi combat loolu lañ bëgg.
Mbooloo ma.
Xam nga lu ma la wax. Diop de, barke Yàlla, bu ko Diop de, bu ko Modou Lo jëlee pour may ko xaalis la. Mais làmb boolewu leen. Barke Serigne Bamba, du ma ne nag duñu bëre de. Mais bu Modou Lo jëloon Diop de, billaahi, pour may ko xaalis la. Ak li booy bi nekk benn genre kii nii. Lu booy bi di génnee benn ful bi nii waa ak benn phénomène bu nga xam ne moom comme Modou Lo ni mu doon génnee phénomène yooyu noonu. Dafa toll si diggu jamono yi Modou Lo quoi, comme maanaam si loolu la nekk.
Est-ce que kon du loolu tax nag Modou war a bëree ak moom? Parce que comme Modou fi mu tolloon la booy bi toll.
Déggoo li ma la wax xanaa. Modou Lo bu bëree Diop 2, du carrière moo leen boole si wàllum sport.
Mais lamb ins bii ñu toll, est-ce que amati na carrière ni muy doxee nii? Est-ce que carrière mu lay doxee?
Waaw, Modou Lo laa la wax de. Dama ne Modou Lo, waxuma làmb, dama ne Modou Lo bu jëlee Diop 2 pour may ko xaalis, mais du làmb. Bu fekkee Modou Lo day jël ay Diop 2 mu dem bëre ay Caatu Yoof.
Ci biir Caatu Yoof dinaa la ci laaj Caatu Yoof ak Doudou Sané.
Wala xam nga Ay non, waxuma Doudou Sané.
Non, dama lay expliquer ñooñu ni làmb di doxee ci ñoom, ni leen boycotté. Est-ce que làmb tamit bu continuer nii du yàqu?
Bu Modou Lo naree bëre Diop 2, mu dem bëre Caatu Yoof, bëre Général Malika, ah, dem bëre ñooñu noonu, may leen doole ñu ñëw. Làmb dafa war a suqaliku comme ni Bombardier def, mu may ñooñu doole quoi, parce que Diop 2 am na doole instant bii ba pare. Wala xam nga la wax, ay Caatu Yoof maam ñooñu ngay xëccaat ñu ñëw.
Ñu ñëwaat.
Waaw, comprendre que ay Général Malika ñooñu ngay xëccaat noonu, ñoom ñu ñëwaat, parce que ñooñu.
Doudou Sané.
Waaw, ay Doudou Sané, Doudou Sané moom mën na defaat preuve am ba si kanam. Ragal moo ko de.
Kiiwul.
Non, man damay wax si nga xam ne ñi nga xam ne comme làmb laay wax de, làmb. Làmb.
Doudou Sané dafa bokk ci làmb tamit.
Waaye làmb bu mu war a boole Doudou Sané na dem bëre ñoom Baba Jaxal.
Baba Jaxal ma.
Waaw, mais nag Baba Jaxal sax ko mën. Doudou Sané, Baba Jaxal moo lu mën.
Sané daa am doole de.
Waaye Doudou Sané Man dama lay wax, man dama lay wax comme bu laa si Diop 2 ak Modou Lo.
mën a bëre.
Comme Modou Lo bu naree dem bay may Diop 2 chance, mu may ko ay Caatu Yoof, Général Malika. Comprendre nga, ñooñu ñëw. Bu ñëwee fekkante ci kaw. Xam nga ma la wax, bu ko defee Franc dina am ñu mu bëree waatal.
Ca kaw.
Comprendre nga, may ndawaat ak ñoom xaalis, comme que laam lañ bëgg mu ubbeeku. Man foofu laay waxee, waxuma maanaam wàllu popularité, wàllum am wala kii nii. Am na droit bëreeg Modou Lo. Mais tamit xam nga na may ñeneen ñi si ginnaaw chance ñu ñëw, moom mu dem bëreewaat fee, parce que li mu am moom kese moo ko am biir Yëmbal. Jeex na.
Ayca Pape, mi ngi noonu, looy tàggoo?
Kan si man di santaat Yàlla, di waat ñaat Sénégal.
Su wax dëgg yow kan laa wax nga kan man ah yabaate de.
Xaaral ma xool koy waxal. Tegal ndey kafe gi. Wuy ma. Di santaat Yàlla, di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, di def axlu làmb yéen ñëpp laay ñaanal jàmm ba pare. Di leen wax naan Am ngeen fi jaaraama, tax ngeen xamal làmb suqaliku, xelu booy tëjee ko, xam ne làmb du violence, du yëfu mbaam, yëfu nit ku noble la, parce que day maye xaalis. Waaw, axlu làmb yëpp yéen a ngi commencé réveiller booy yi, ba ci ñi si nekkoon ñu bëri doon xam ne affaire de violence wala affaire de maltraitance si làmb wala affaire de kii nii, loolu yëpp du si làmb. Léegi làmb affaire de gagne morning la, affaire de travail la. Mbër bu si nekk ña nga Yàlla mel ni Liss Ndiago wala Diop 2 wala Tafa Mbër wala keneen ak keneen. Wala kon si waaw booy bàyyi sama doom ndey di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla Tafa Mbër, Yàlla ko suñu borom xam nga defal jàmm, mu am làmb incha Allah. Xam nga di waxaat ni Giro Seras le premier mai day bëre incha Allah, di ko yóbbu di ko indi. Yàlla na ko Yàlla defal ndam ak ñoom Sey Jàmbaar, xam nga, ak ñoom Trump, ñoom Sakazé, ñoom ñaabu ndaw Dam Seen, comprendre nga, ay ñoom Trump ak booy yi daal, booy bëri nañ fi. Ama bu ah su ama waa ama bu Parcelle, barki Serigne Touba Mbacke, di ñaanal booy yëpp. Di wax xam nga sama doom ndey, sama xarit Bintu Aydara, moom borom baax la quoi. Waaw, doom yaay ñang baalo bindu ku baax la, barki Sëñ Fallou Mbacke, di ko ñaanal jàmm, di ñaan xam ne gis nañ sa taxawaay.
Boole ma ak Bintu.
Kan si?
Boole ma ak nit ku baax la, boole ma ak Bintu.
Non, yéen Non, du ma la boole Bintu Aydara. Yaa may dégg di wax ñang baalo, ñang baalo, ñang la baalo la, moom moo koy yóbbu di ko indi di ko def. Ñang di la ñaanal jàmm, di la wax ni xam nga incha Allah ndam rek. Di gërëm waa diaspora bi. Waaw, gis naa ci ay nit léegi yu bëri yoo xam ne dañ may woo quoi. Barke Yàlla naa ma gaañ nii ak nii ak nii ak nii te gaañ, merci beaucoup quoi. Yàlla na Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Waaw, di gërëm seen chaîne bi tamit.
Africa Press 24.
Waaw kay, léegi man je m'abonne, je me désabonne pas. Yaa ngi dégg, je m'abonne.
Pape, waxal fii.
Je m'abonne, je m'abonne et je désabonne pas. Maa ngi si Africa.
Je ma lan?
Je m'abonne et je désabonne pas.
Yaa ngi ci.
Maa ngi ci Africa.
Waaw. Presse.
Presse 24.
Keneen beneen site bu la jël si.
Ma ne ko xoolal ne mu xool ne ma tullit fii rek laay waxee. Gaañ, soxlawu ma lu rëy, bëgguma lu rëy quoi. Soxlawu ma pour xam nga gis na àdduna. Su fekkee da ngaa bëgg a fës wala nga bëgg a feeñ pour ñëpp xam la, da ngay mu nga diwoo def taat neen sax gars yi duñ la xam. Comprendre nga? Man ñoo diwuma loolu. Xam nga laay ñoo di góor Yàlla encore. Fi ma nekk nii, suñu borom moo ma fi fekk. Dama am sama métier, man waruma pour wax. Man damay liggéey.
Borom gâteau yi.
Waaw, di nga waxaat nag yeneen influenceurs yi nga xam ne ñen ñi nga xam ne soi-disant influenceur biir Parcelle. Gëm leen seen gox. Ngeen gëm seen mbër. Comprendre nga? Ngeen xam ne mbër yi nekk fii nii, ñun lañ fi nekkal, ñun ñoom lañ fi nekkal. Comprendre nga? Bu kenn xaar dara si mbër, bu mbër xaar dara si influenceur, te li war si yéen dinañ ko def, li war si ñun mooy ngeen def ko. Comprendre nga? Gëm leen seen réew baay, ngeen gëm seen gox. Ngeen xam ne mbër yi fi nekk yéen a leen mën a jaay, yéen a leen mën a taal. Man nag balaa maa jaay laax jaay laax dërëx.
Dërëxal kon mi ngi noonu. Mbokk yi, mi ngi noonu, bala moo laax jaay day laax dërëx. Kooku mooy Pape Thiam. Nee la muy nit koo xamante ni maanaam goxam jaral na ko lu ne. Mais maa ngi bëggee bépp mbër buy takk ngemb, rawatina mbëru Parcelle. Maa ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Giro Seras, Ñang Mbaalo, ñoom ñëpp maa leen bëggee. Omar Xaysa, maa lay siyaar di la bëggee, doomu ndey Pape Thiam.
Non booy Tafa mbër du Omar Xaysa bàyyi. Tafa, yow doo Omar Xaysa. Barki Serigne Touba Mbacke, li ci kanam raw li bët, maa leen koy wax nag, yéen a ngi booba léegi, yéen a ngi ubbi seen i xuuxali muy tooy, ngeen koy fompaat. Tafa ngi ñëw. Te bu ñëwee di ngeen xam ne Tafa mbër ñëwoon na. Doom sama doomu yaay la. Kooku Kooku maag moom du xam nga du la du kii la, grand ba petit, petit ba grand, ba grand parent.
dafa yàgg. Ndeysaan. Tafa, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, may la combat, mbay bépp mbëru Parcelle combat. Jaa ngeen jëf, di béggee ñëpp ba beneen yoon incha Allah, jaajëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.